Waaw kay, jërëjëf Garmi, maa ngi lay nuyu. Bala may wax dara, dama lay jëkk a féliciter, parce que xam naa ne prix bi jox nañu la ko ba pare. Féliciter la, ndokkeel la. Du ma yem ci yow rek, damay jëkk a ndokkeel El Hadj Mansour Mbaye mi nga xam ne moom moo waral prix bi. Te li tax ñu tudde ko ko mooy du ñoo gis liggéey bu mag bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci askan wi, liggéey bu mag bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci tarixa yi, liggéey bu mag bi nga xam ni mi ngi koy liggéey tamit ci lépp loo nga xam ne rek dafa soxal développement wu Sénégal. Ma am nag tey mbégte, parce que bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo doon génération montante bi, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo fi ñoo nekkoon ci suufi ñoom El Hadj Mansour Mbaye, maanaam nekk seen ay jeunes, bu ñu demee ba tey ñu dugg ci adulte yi, ba ñu leen di jox prix bu toll na prix bi ñu leen jox, man dama ci kontaan. Ndax li taxoon ñu créer les communicateurs traditionnels mooy du ñoo gis ñoom liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey ci biir réew mi. Ñu ni ñii kat, lii nga xam ne moom la ñuy def, war nañu ko gën a mën a yokk ci yeneen i fànn yoo nga xam ni développement Sénégal, rawatina lu jëm ci wàllu xale yi, ci wàllu, mën naa jël ci xale yi thème yi nga xam ne duñu ko jëloon, mooy lu jëmoon ci vaccination, parce que ku nekk xam na ne dafa bari woon ay maladies infantiles yoo nga xam ne daf daan laatikaafal xale yi, daf leen doon yàqal lu bare bare même ci seen ay njàng. Ak tamit lu demee na lépp loo nga xam ne rek mi ngi jëm ci lu war a jëmale jigéen kanam, lépp lu ñu war a jëmale réew mi kanam ci wàllu agriculture, ci wàllu mbay, donc ci wàllu élevage ak yeneen fànn yépp nag, rawatina nag defar jikkoy nit ñi, di leen fàttali li nga xam ne noonu la maam yi daan doxale, ci lépp ñu teg ko ci honneur, lépp ñu teg ko ci dignité, lépp tamit ñu teg ko ci yar ak teggin. Kon bu ñu demee tey ba loola am loo nga xam ne jur na ko, war nañu leen a sargal, war nañu leen a ndokkeel, war nañoo rafetlu bu baax a baax seen liggéey. Bi ñu koy créer, amoon na ay communicateurs yu nekkoon Mali, amoon na ñu nekk Guinée, amoon na ñu nekk Burkina Faso ak ci yeneen ak yeneen di dëkk au niveau de l'Afrique de l'Ouest. Mais bu ngeen fàttalikoo, bi ñuy organiser sunu rencontre boobu ñu organiser woon, te benn bi ñu jëkk a organiser, ñu ngi ko defee woon, defe naa booru ay Saly, ñu dajale leen fa waxtaan ak yéen pendant ay fan. Bu mag bi nga xam ne président Abdou Diouf moo ko doon ubbi nag, ñu di ko defee woon ko fii Ndakaaru, Méridien Président. Bi ñu ko fa defee tamit, wax dëgg Yàlla, am na benn invité d'honneur bu ñu amoon, moo doon un professeur d'université, je ne me souviens plus de son nom malheureusement, il est décédé, c'était un Malien. Te moom mu dikk tamit apporter lu bare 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 bari ci wàllu xam-xam ak ci wàllu di nga xam ne ñoom la, noonu la buur yu jëkk ya daan doxale, noonu la nit ñu jëkk ña daan doxale. Yaakaar naa lu bari jàngoon nañu ko ci moom. Su ma laajoon certainement Youssou Mbargane wala ma laaj Hadj Mansour, dinañu ma jox turam, parce que ñoom ànd nañu ak moom même def un peu les pays de l'Afrique de l'Ouest. Kon la taxoon ñu defar loola mooy lu développé rek réew mi, moom moo ñu soxaloon booba, te ñu ciy wut nag ndimbal. Tey bu ngeen gisee bàjjanu gox yi bari, bu ngeen gisee chef de village yi, les délégués de quartier, ñoom ñëpp ak les jeunes, les mouvements de jeunesse, ku ci nekk di taxaw saa yu mbir xewee ci réew mi. Mun naa ci jël rek exemple Covid bi. Gis naa ni ngeen ci taxawee. Lu demee nag Covid bi ak ni ngeen ci taxawee bokk na ci li waraloon ñu taxawal les communicateurs traditionnels, parce que du ñu ni yéen man ngeen a wax nit ki loo nga xam ni wax dëgg Yàlla dara du ko dindi, ndax da ngeen leen a yàgg a wax ci seeni maam ba suñu jonn Yàlla tey, loo nga xam ni buñ ci sukkandikoo rek ñu ngi doon defar réew mi. Kon loolu moo waraloon lu demee na donc l'association des communicateurs traditionnels ñu créé woon ko. Amadou Mbaye Garmi mii ñu jox nag tey prix bi, wax dëgg Yàlla nekk ci tamit moom itam jàmbaar, ndax du ñu koy suivre tous les jours ci biir débat yi nga xam ne du ñu koy def moom ak ay moroomam ci télévision yi, ci rajo yi, di leen déglu tamit bu ay rassemblement amee, parce que dama leen doon wax naa leen bu ay rassemblement amee, bu ñu yem rek ci di tagge maam yi, nañu wax tamit li nga xam ne ëllëg ak si biir xale bi du ñu ko war a defal ci wàllu vaccination. Te defe naa thème yu baree baree bare yu concerné woon jigéen ñi jaaroon nañ ci ak les communicateurs traditionnels. Te ba léegi lépp loo nga xam ne réew mi taxawal na ko, gis nañu seen taxawaay, gis nañu seen tànk, gis nañu tamit seen ndimbal, parce que ndimbal nag weesuwul wax loo nga xam ne Xëy na ki taxaw waroon koo wax mënu koo wax, mais yéen bu ngeen ko waxee, di ngeen ko wax ci ay kàddu yu rafet, di ngeen ko wax ci ay kàddu yoo nga xam ne tamit yu neex a dégg la, yoo nga xam ne kooko daf koy jàpp ci biir xolam. Te am na loo nga xam ne boo ko xasee ba dugal ci sa xol, dootu ci génn. Loolu moo waraloon donc la création de l'association des communicateurs traditionnels. Te ba léegi nag mi ngi continuer di marcher, parce que bu fekkoonte ne woon ministère bi rek moom moo ko doon doxal, à l'époque c'était le ministère de la femme, de l'enfant et de la famille. Ensuite mu nekk le ministère du développement social, de la solidarité nationale ak ministère de la santé. Ñun ñëpp ñoo àndoon di ko def. Kon loolu bu fekkente ne tey toll nañ ci fii ba ñu di wëlbatiku nag di reconnaître seen mérite à travers li nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, man mënuma lu dul kontaan ci. Féliciter encore une fois El Hadj Mansour ak tout son groupe, ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñi nga xam ne ñëpp, ñoom Youssou Mbargane. Am na ci benn communicateur maa ngi koy fàttaliku bi dëkkoon Tamba, tur bi moom itam fàtte naa ko, Samba Awa Ba, Samba Kumba. Samba Kumba moom li ko gënoon a neex nee na ci réunion bi ñu defoon Méridien Président, nee na palier bi nga xam ne foofu la ñu defoon président États-Unis Clinton bi mu fi ñëwee, nee na moom foofa la nekkoon. Te ca néeg ya ñu joxoon toute la délégation de Clinton, moom ca néeg yooyu la amoon. Bi mu dikkee ñu installé ko foofa. Pour moom donc nekkoon na presque président Amérique. Nee na fan yooyu nga xam ne yëpp daf koo nekkoon ci biir hôtel bi. Wax dëgg Yàlla ak man daal maa ngi leen di féliciter, parce que gis naa ni liggéey boobu nga xam ne taxawaloon nañu ko ba léegi yéen a ngi koy doxal. Le président ci Covid 19 bi, gis naa bu baax a baax a baax ni nga xam ne moo ci doon taxawaayu communicateur traditionnel yi. Ñi leen relayer nag tey mooy les délégués de quartier, mooy les chefs de village, mooy les bàjjanu gox, mooy les associations de jeunes. Te su ma jëlee fàttali ki sax lenn région bu mel na Casamance, communicateurs yëpp du ñoo def noonu rek, communicateurs yëpp ci benn branche la ñu leen di jël, maanaam lu mel na les griots nga xam ne ñoom duñoo xam cosaanu réew mi. Mais bi ñu demee Casamance, gouverneur bi daf ñoo yónnee tous les présidents de communauté rurale à l'époque. Ma ne waaw, ñun gouverneur li mu ñu tànnal, mënuñu non, ñoom ñii ñooy communicateurs yi au niveau de leur terroir, ñoom ki seen bopp ñoom, parce que ak géwal amul ci biir milieu boobu. Donc ñii ñoo ñëw. Mais vraiment def fa ñoom itam maa ngi fàttaliku, parce que man dama doon dem tout le temps tourner en Casamance, amu fa dëkk yi ma fa xamul bariwul. Donc ma gis liggéey bu rafet bi nga xam ne les anciens présidents de communauté rurale liggéeyoon nañu ko. Te actuellement les actuels maires avec la communalisation universelle tamit ñu ngi ciy liggéey liggéey bu rafet a rafet. Ma lay féliciter encore, di la ñaanal Yàlla jàmm, sa xel Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak yow, say initiative tamit Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak yow ak yéen ñëpp. Mais ñu gën cee taxaw rek encore une fois. Man su ma sañoon, au moins une fois par an, les communicateurs traditionnels nañu am seen journée boo nga xam ne seen journée bopp la, ñu jóg taxaw expliquer dans toutes les régions liggéey yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci Sénégal. Parce que nag am na loo nga xam ne bu ko nit ñi waxul tamit kenn du ko xam. Te comme yéen vous êtes les gardiens du temple, demain yéen a war a li nga xam ne li fi moom la fi Senghor defoon, li nga xam ne moom la fi Abdou Diouf def, li nga xam ne moom la fi président Ablaye Wade def, li nga xam ne moom la fi président Macky Sall def, ba ëllëg ak si biir keneen ku fi mën a dikkati ëllëg tamit li ñu def, yéen a war a nekk le prolongement avec la population. Te yaakaar naa ni ak ci façon bu rafet bi ngeen koy defee, ci ngeen koy defee tamit fii ba communicateur beneen génération ñëw, beneen génération ñëw, ainsi de suite. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di la féliciter à nouveau, di la ñaanal Yàlla sa prix bii daal Yàlla na ci yeneen yu bare bare yu neex a neex topp, non seulement pour communicateurs yi rek mais pour Sénégal yëpp.